أقول أحمد إلهي أحمد، لأن خير القول إني أحمد، مصليا على الذي حواسما المصطفى والمرتقي مكان.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom mi def yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindéef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara sàkku xam-xam, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñu ñëw nag ak yéen ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, tañ jëlee ko ci Abu Hurayra, mu ne: man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Xadis boobu la ñuy waxtaane tey. An Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Buxaari yu nettali na ko, Muslim nettali na ko. Nga xam ne xadis bi xadis bu wér la. Yonent bi ne képp koo xam ne taxawee nga weeru koor imaanan wa ihtisaaban, ñu jéggal la say bakkaar yu njëkk. Xadis bi nag mën nañ cee jële ay njëriñ. Njëriñ ba ci njëkk mooy lan lañ namm ci bi xiyaami ramadaana. Xam nga dana man xaama ramadaana, ku taxawee ramadaan, lan la ci namm? Almuraadu bi xiyaami ramadaan, taxawee ramadaan googu mooy lan? Mooy nga taxawee julli yooyu ñuy tuddee at tarawih, as-salaatu tarawih, mooy li ñuy wax fii julli naafila, nga xam ne sunna la, sunu yoonal la, mu sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxam, ci jëfam. Yonente bi julli na ko moom jullik tarawih googu. Wax nañu ne sunna si mooy julli ko ci mbooloo ànd ak ay imma ye ci jàkka yi. Yonent bi def na ko noonu ak ay saxaabaam, julli ko ci mbooloo ak ay saxaabaam. Ginnaaw ga nag yonent bi bàyyi ko, soxalu saxalu ko, bàyyi ko ngir ragal ñu farataal ko ci ñoom. Loolu sax na ci xadisu Abi Sarin radiyallahu anhu, mu ne woor nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi génnul jullit ñu naafila ci mbooloo ba mu des ay fan. Yonent bi génn na ba naafila ñun ba guddi gi ba ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba dem. Guddi ga ca toppaat yonent bi génnul. Guddi ga ca toppaat yonent bi génn naafila ak ñun ba guddi gi xaaj. Ñu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, ay aka neexoon nga nekk ak ñun ba guddi gi yëpp ñu di ko julli. Yonent bi neen képp koo xam ne taxaw nga ànd ak sa imaam ba sa imaam naafila, nga wëlbati dem sa kër, ñu bindal la yoolu bu ko taxawee guddi gi. Kon taxawee ramadaan googu liñ ci jublu mooy julli naafile gi ñuy naafile ci weeru koor gi. Kon mooy almuraadu bi xiyaami ramadaan. Ñaareelu liñ mën a jàngaatee ci hadis bi mooy dafa yàlla ci ab jullit mu xër ci joxe salaatu tarawih googu ngir ngëneel li mu am ko, te mu xër ànd ak imaamam julli ko ba ca mujj ga, nga xam ne bu imaam di xabar day ànd ak moom, du dagg julli gi, day toog ba imaam sëlmal mu dem këram. Su ko defee loolu dañ koy bindal yoolub ko fanaane naafila. Kon ñu xam ne képp koo xam ne dem nga ci jàkk yi ñuy naafila ànd ak si imaam naafila ba àggal, dañ lay bindal yoolub ku naafila guddi gépp. Ah, ku njëkk a ñibbi nag avant imaam di pare nag, ah, am nga yoolub la nga julli nag, waaye def la bindal yoolub guddi gi yëpp.
Ñetteel ba, danañ dégg ci hadis bi ne nag taxawee Ramadan wala amul xadd, amul limite, amuñu loo xam ne ñaan boo ko defee wareefu ko yokk wala wareefu ko yàññ. Kon loo mën a julli rek julli ko, loo mën a julli rek julli ko, amul fu ñu naan la fii nga yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko laajoon, fekk yonent baa ngi ci kaw minbar, ne ko loo wax ci julli guddi? Mu ne ko ñaar ñaar, soo ragalee suba jot nag nga julli benn. Xadis bi muttafaqun la, mooy xadis bi nga xam ne sax na jóge ci Abdullahi ibn Umar. Waaye ñu ne li gën nag mooy li yonent bi daan def. Yonent bi daana julli 10 rakka ak benn, nga xam ne safa witar ci la daan bokk. Loolu Aïsa wax na ko. Yonent bi daana julli 10 rakka ak ñett, loolu tamit ay xadis ñëw na ci. Fukki sa juróomi sëlmal muy 10 rakka nga def safaak witar. Kon ñu bàyyi xel loolu. Am na sax ñuy def 20 rakka, am na ñuy def 20 rakka def safaak witar ci koor. Kon amul daal fuñ lay yamale. Am na sax ñooñ gis naa leen ñuy julli 10 rakka, rakka bu ne ñu def ci juróom benn isib. Bu ñu amee 10 rakka kaamil bi jeex, ñu di ko naafila, di ko naafila seen kër, mbooloo di ànd ak ñoom. Nga xam ne rakka bu njëkk bi dañuy tàmbale Fatiha, Baqara ba ci lantanaaloo, muy benn rakka. Buñ jógaatee tàmbale ci lantanaaloo ba ci la tajidanna, muy benn sëlmal. Ñu jóge tàmbale ci la tajidanna ba ci wa'lamu annamaa xanimtum, muy benn rakka. Ñu jógaat jël wa'lamu annamaa xanimtum ba ci wa maa ubariyu, muy ñaareelu sëlmal. Buñ jógaatee jël wa maa ubariyu ba ca mujjantalu Kahfi. Buñ jógaatee jël Kahfi ba ci wa xaalis laa yarjuuna, muy ñetteelu sëlmal bi. Ñu jógaat jël wa xaalis laa yarjuuna ba ci wa man yaqanut. Bu ko defee ñu jógaat jël wa man yaqanut ba ci ilayhi yuraddu ilmu saxati, sëlmal, muy juróom ñetteel rakka. Buñ jógaatee jël ilayhi yuraddu ilmu saxati ba ci xat samiha, ba ci xat samiha, ñu jël xat samiha ba naasi, def 10 rakka, def seen safaak witar. Am na ñooñ sax ci weeru koor bi ñaari rakka rek ci lañuy def kaamil bi, mooy dañuy tàmbali Baqara ba ci mujjantalu Kahfi. Buñ jógaatee rakka ba ci des, jël Kahf, jël Mariama ba naasi. Xalaa kulli xaal, lu ci waay man rek te def ko ngir Yàlla rek baax na. Am na jàkka yoo xam ne nii 10 rakka la ñuy def, rakka wu ci ne robo. Bu ko defee nga xam ne bis bu jot danañ am ñaari isib ak nisfu. Am na ñoo xam ne sax alam tara ak suuf la ñuy jël, 10 saar yooyu, saar bu ci ne benn rakka. Xalaa kulli xaal, lu waay man rek te def ko ngir Yàlla rek baax na. Kon xadis bi mi ngi noonu: man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Nga xam ne yonent bi daana taxawee naafila gi léeg-léegi, léeg-léeg mu bàyyi ko ba ci xilaaf ak Abubakar Sadiq noonu la meloon. Ci xilaaf ak Omar nag lañ ko def ci jàkk yi mu sax comme ni ñu koy defee nii. Wax naa ne hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko. Lafsu bi lafsu Buxaari la: man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Kon mi ngi noonu. Xadis bu wér a wér la, xadis bu wér a wér la boo xam ni amul benn werante. Ci xadis bi nag da nga gis ne yonent bi daf ciy ñaaxee ngir ñu taxawee jullit naafila yooyu. Te ruuxub nag naafila googu mooy alquran, maxnaa bi nag mooy salaatu tarawih. Kon man xaama ramadaan googu lañ jublu mooy jullit naafila gi. Naafila gi nag ñu jagleel ko weeru koor. Nga xam ne ci weeru koor lay gën a màgg, ci lay ëpp tiyaaba.
Kon mi ngi noonu. Ba tey Yàlla def ci yërmaande, ndax yonent bi moo ne man xaama ma al imaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu laylatin. Ñu xam ne képp ku dem ci jàkka ji julli julli naafila gii, sama julli tarawih gii, ànd ak sa imaam ba sa imaam sëlmal, nga jug ñibbi sa kër, dañ lay bindal yoolub ku fanaane naafila guddi gi yépp. Hadis bii ak Tirmisi yu nett nañu ko. Waaye nag taxawee guddi ramadaan yi ci jullit naafila yi day waral nit ki am njëggalug suñ borom. Waaye njëggal googu nag faaw nit ki am ko, pour nit ki am ko faaw mu am ñaari sart, mooy al iman ak ihtisaab. Iman faaw nga def ko ngir gëm Yàlla, faaw nga def ko ngir sàkku Yàlla, sàkku yoolub suñ borom, faaw nga def ko ngir gëm ne suñ borom moo digle koor gi, moo sopp naafila gi. Kon loolu leer na. Léegi na ñëw nag ci saraa dëgg dëgg nag xadis bi. Yonent bi li mu wax ne man xaama ramadaana mooy xiyaamu ramadaan, mooy taxaw guddi yi koor gi. Maxanaa bi mooy ihyaaw allayaali bis salaati, mooy nga dundal guddi yi, guddi weeru koor nga dundal ko ci julli. Siixa bi mu wax man xaama ramadaan lil umum la. Képp koo xam ne julli nga ay rakka ginnaaw ba nga julli gee ba fajar, rakka yi yoo fi julli rek day dugg ci att bi. Kon man xaama ramadaan lil umum la. Yaakaar naa loola leer na. Rakka julli googu nag mën naa doon 11 rakka yoo xam ne witar ci lay bokk, mën naa doon 10 rakka, ndax sax na ci hadis yu wér yoo xam ne ak Seyxaani génn nañ ko ak kuréel ñoom ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daane naafila ci weeru koor wala lu dul weeru koor 11 rakka. Am na yenn hadis yu ñëw yu wér wax ne daana naafila 13 rakka, 10 rakka def sa witar, te mooy li gën a siiw ci sunu jàkka yi. Kon man xaama ramadaan noonu lay dikkee. Wax naa tamit ci ñëw na ci sanat bu wér jóge ci Abi Sarin, moo ne yonent bi nee na képp ko xam ne taxaw nga ak sa imaam julli ba mu àggal, ñu bindal la yoolu ku julli guddi gépp. Imaanan waxtisaaban moom itam ñu ñëw ci képp ko taxawee salaatu tarawih yooyu imaanan yaxni tasdiqan bi wa'dillahi alladi axbara biha, maanaam nga dëggal li Yàlla dige ci koor gi ak li mu digle ci taxawee guddi googu, ak nag sàkku yool boobu nga xam ne defoo ko ngir ngistal, defoo ko ngir ndékkal, defoo ko ngir lenn, defoo ko ñu ne kii di Alxuraan lay naafila, defoo ko ñu ne kii kat kaamil lay naafila, waaye dangaa jug ngir gëm Yàlla képp, dangaa jug ngir sàkku tuyaaba képp képp képp, sellal rek. Loolu mooy imaanan waxtisaaban, mooy loolu nga génn ci daal nit ñi, def ko ngir jëm Yàlla képp rek dong. Xufira lahu maa taqaddama min zanbihi mooy jawaabu sarti. Ku taxawee weeru koor ci anam gii ñu ko sàkkoo, def ko te booba yaa ngi gëm Yàlla, def ko te xam ne Yàlla moo farataal koor gi, def ko te xam ne naafile gi jaamu Yàlla la, luñ sopp la, def ko ngir sàkku tiyaaba googu ak fay googu, la nga ciy jële nag mooy ñu jéggal la say bakkaar. Am na ñu ne wax ne xufira lahu maa taqaddama min zanbihi saamilun li jamiihi zunub. Am na ñu wax ne dafa ëmb mboolem bàkkaar yëpp. Am na ci beneen lafz mu ñëw ci nettali imaam Ahmad ak ku dul moom, ñu doon ci baatu umaat axar ak bàkkaaram yu mujj yi. Waaye boo demee ci jumhurul ulama, ñoom xufira lahu maa taqaddama min zanbihi ñi ngi ko déggee ci bàkkaar yu ndaw yi la sun borom di jéggal. Ñu sukkandiku ko ci hadis bu wér boo xam ne ñëw na ci Sahih Muslim ak Sahih Bukhari. Sahih Bukhari yi, yonent bi nee na julli juróom ak julli juróom moom itam sunu borom da cay fay bàkkaar, ajjuma ba ajjuma sunu borom da cay fay bàkkaar, weeru koor ba weeru koor, yooyu yëpp mukaffiraatun limaa baynahunna majtanabatil kabaa'ir.
Day far bakkaar yu ndaw yi nga def, yi nga defoon, li feek yaa ngi teet, yaa ngi maytaniku bakkaar yu mag yi. Kon yaakaar naa loola leer na. Dinañ déggee ci hadis bi, dinañ déggee ci hadis bi ne weeru koor la, ne weeru koor xéewalu suñu borom la. Képp ko xam ne bari na la raw ci at mi ci jëf ju baax, mën nga koo dab dab diwaatal ci weeru koor wi. Yonent bi sax nee na tuskare ñeel na jaam boo xam ne nii dugg na ci weeru koor ba weeru koor jeex te amul ak njéggal. Kooku Yàlla na ko Yàlla tuskareel. Kon danañ déggee ci hadis bi ngëneelu jullit naafile gi ci weeru koor, ngëneel li mu am ci yeneen weer yi. Te nag dañ ci déggee ne day waral suñu borom jéggal la say bàkkaar. Danañ ci déggee tamit dañuy ñaaxe ñu taxawee guddi weer gi yépp, ndax ñu am yoolu guddik laylatul xadri nga xam ne ci biir weeru koor la. Kon boo dee def bis jot nga naafila, kon moom soo xamee bisub laylatul xadr ak boo ko xamul moom lu dul nga ko. Danañ déggee ci àdd bi tamit ñu taxawee guddi weer koor ci di ko naafila, yittewoo Alxuraan, di ko jàng, di ko settantal, ndax bu ñuy wax naafila moom ak taxawee guddi gi Alxuraan ja moo tax, ndax moom lañ ciy jàng. Kon buñ bëggee tënk lañ doon wax daal, mën nañu wax ne hadis bi Abu Hurayra moo ko nettali, Buxaari yu indi na ko, Muslim indi na ko, muttafaqun alayhi la. Danañ ci déggee ne weeru koor weeru promotion la, weeru bari ngëneel la. Sun borom da ci maye ay xéwalam, war nañoo taataan xéwal yooyu. Bokk na ci ngëneelu weeru koor yooyu lim tudd ci hadis bii nga xam ne ku taxawee Ramadaan, taxawee gi nag mooy jullit naafile yi, mooy jullit naafile gi nga xam ne taxawee ko ngir gëm Yàlla, taxawee ko ngir sàkku tuyaaba, day jural nit ki ñu jéggal ko bàkkaaram. Képp koo xam ne taxawee nga guddi weeru koor ngir gëm Yàlla mi ko digle moom weer bi, ak ngir xam ngëneelu tuyaabay taxawee guddi gii, ak def ko ngir sàkku fayuk sun borom képp, defoo ko ngir lu dul ngir Yàlla képp rek dong, jubluwoo ci ngistal, jubluwoo ci nit ñi gis la, lépp luy wuteeg ñàkk sellal daal génn nga ko ci, da nga koy def ngir sellal ko. Ki def loolu ak fayam daal mooy sun borom jéggal ko bàkkaaram ya njëkk. Am na ñu ne nag ba mu des xaqi doomu aadama yi ci loo xam ne alalu jàmbur nga jëloon wala daram wala nga loroon ko ci yaramam, lii moom nee nañ du rot lu dul nga gërëm loo ñooñu wala nga sàkku ci ñoom ñu jéggal la. Gis nga baatub aljas, baatub xufira fii, man xaama ramadaan imaanan wa ihtisaaban xufira. Xam nga njéggal gi dafa war a ñëw ci, xam nga njéggal gi xufira la la wax, njéggal gi lu war a ñëw ci kanam la, waaye da ko def bi sii xatil maadi, bi sii xatil maadi la ko def. Jéggal nañ ko ba noppi, mel ne loolu la. Loolu mooy mu tayaqunan wala mutayaqinul wuquu'i mutaxaqiqu subuuti fadlan min Allahi taala ala ibaadi. Loolu mooy war ni lii lu am la ci amul benn sikk sàkk, lu reyal la, ku ko def ñu jéggal say bàkkaar. Moo tax mu def ko fi'lul maadi yi te def ko fi'lul mudaari. Kon daal ci tënk, wa fil hadiisi al haddu ala qiyaami sahri ramadan wa bayaanu azimi ajri zalika. Hadis yëpp yëpp daal boo ko doon tënk mooy ñaaxe, soññee ci ñu taxawee naafila yi weeru koor yi ak wane yool nga ca am, te mooy njëggalu sa bakkaar yi. Loolu nag sunu borom def ko ci coobareem ak ngëneelam. Kon fii doy naa yem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.